ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Tourné na ba jàkkaarloo ak ñun. Ñi ngi lewtoo ñoom ñaar. Ama jige si na ko. Ama jige si na ki nga xamante ni mooy Naaru Sokaas. Lan la bëgg a def? Dagg na lewtoo bi, taxawaat, def déplacement. Ndeysaan, xale la ak mag. Ki ngay bëreel moo la jiitu ci làmb. Yow Ama bu Yaraax, ki ngay bëreel ndaanaan la, def na lu nekk ci làmb. Ama mi ngi bëgg a accélérer combat bi, mi ngi ko sëkkatal. Ndeysaan, Ama bu Yaraax, Naaru Sokaas, ñi ngi lewtoo ñoom ñaar. Ama mu ngi bëgg a dox ci kawam. Naaru Sokaas, Ama bu Yaraax, xale ak mag la. Ama mu ngi dox ci kawam, ñi ngi xeex ñoom ñaar. Naaru jël na ko, Ama bal na ko. Laa ilaaha illallaah, fàq na ko, fàq na ko mu bañ. Naaru dóor na. Naaru Sokaas, Ama bu Yaraax mi ngi koy attaqué, dox na ci kawam. Ñi ngi xeex ñoom ñaar. Ama bu Yaraax, Naaru Sokaas, laa ilaaha illallaah, ñi ngi xeex ñoom ñaar. Naaru Sokaas, Ama bu Yaraax. Ama jàppante nañu, jàppante nañu. Naaru Sokaas ràcc na, Naaru dóor na ci suuf. Naaru Sokaas, Ama bu Yaraax. Ndeysaan, Ama mu ngi koy dajale, am na ngemb, day bëre, waaye Naaru ma ngay rasu, ma ngay rasu. Xale bi mi ngi, Ama mi ngi koy forcé. Naaru dóor na. Ama gën na sori ci moom, dem na ca ndigg la, sentir na ko, bës na ko, daan na ko, jeex na, daan na ko. Xale ak mag duñu benn. Éexee, Ama bu Yaraax daan na ko. Xale ak mag duñu benn. Ndeysaan, Ama bu Yaraax daan na Naaru Sokaas. Xeex na ak moom xeex bu metti, wan na ko ne maay xale, wan na ko ne maa la gën a féete xale. Dirisé na combat bi, daan na ko. Ndeysaan, mi ngi wax ak moom, mi ngi naan ko sama mag nga, maa ngi jéggulu grand, waaye jàppante nañu. Naaru Sokaas ràcc na. Naaru dóor na ci suuf.
Naaru Sokaas, Ama bu Yaraax. Ndeysaan, Ama mu ngi koy dajale. Am na ngemb, day bëre. Waaye Naaru ma ngay rasu. Ma ngay rasu xale bi mu Ama mi ngi koy forcé, Naaru dóor na. Ama gën na sori ci moom, dem na ci ndigg la. Sentir na ko, bës na ko, daan na ko, jeex na. Daan na ko, xale ak mag duñu benn. Ama bu Yaraax daan na ko. Xale ak mag duñu benn. Ndeysaan. Ama bu Yaraax daan na Naaru Sokaas. Xeex na ak moom xeex bu metti. Wan na ko ne maay xale. Wan na ko ne maa la gën a féete xale. Dirise na combat bi, daan na ko. Ndeysaan, mi ngi wax ak moom. Mi ngi naan ko sama mag nga. Maay jéggulu grand. Waaye
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mu mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.